La ma ci war a def, maa ngi ko ciy def, ndax man kat ci technique laa mën a liggéey, ci droit laa mën a liggéey. Juge bi am na ci droit, amu ci droit, kooku juge bi moo ko décidé. Décidé na ko ba noppi, droit la, ndax ordonnance la. Ndax waroon na koo def, ndax waru koo def? Li ma jàng ci expert yépp, nee nañ waru ko woon a def, ndax kat gis nañ ne recours yi bari na ci dëkk bi, waaye teewul ñëpp installé nañ leen. Waaye juge nag, c'est le juge, mënoo ci ëpp lu ëpp loolu. Su ma mënoon a yëkkati benn gelum dem installeel ko sama bopp, te bu ma ko installé mu mën a taxaw, kon ma installeel ko sama bopp. Du ay conseiller moo ma ñor, danaa ci ami conseil, danaa ci ñàkk conseiller. Lan moo ma ñor mooy li conseil municipal ak kii département bi toog ba léegi mënu ko te liggéey. Loolu mooy pertement bi ci Kaolack am. Waaye je pense que conseil ya fa nekk, du seenu falu wala seen ñàkk falu moo ëpp solo. Li am solo daal mooy juge bi décidé na. Ñi war a def dox ñi ngi dox, ñi war a coow ci mbedd mi ñi ngi coow, ñi war a manifester ñi ngi manifester. Kenn ku ne sa droit la. Su nit nee day marche te loi bi may ko ko, dafa war a dem déposer, ñu autoriser ko mu marche, mu bañ a yàq dara. Bu nit nee day def conférence de presse, dañ ko mën a war a may mu def. Waaye ñu xaar nag juge bi, yaakaar ne nag dana wax droit, ndax droit nag mooy kenn déggul jouru élection presse baa ngi fi, kenn déggul jour élection presse bu naan gis naa ay xaj yu tere nit ñi ñu wote. Su amoon, presse bi danañ ko wax. Nit ngeen dégg rek mu wax ne ay xaj a fi nekk, waaye xaj yi kenn gisu ko. Nañ mën a dikkee woon taxaw fii ba jub suñ buntu kër, ñu dóor seen bopp ay xeer ne balu fetal la. Noonu la mën a amee ñu ne ay xaj. Weddiwuma ne andi naa fi xaj, waaye xaj yi sama kër lañ doon garder, ndax bëgguma confrontation, bëgguma confrontation. Nit yi yori yat, nit yi yoru fetal, nit yi yoru nangam. Nit ki boo amee beneen arme boo xam ne mën nga ko utiliser te c'est une arme dissuasive, wóor nañ ni kii bu fi ñëwee, da nga am lu la empêché nga def ci te loi may la ko, loolu la. Waaye sama biir kër lañ nekkoon, demum fenn. Ku ko gis feneen na ko wax feneen, waaye amul. Yaakaar naa presse bi teg nañ seen bët. Leneen li xew ci yeneen kii, yaakaar naa ndam du ne nañ annulé. Ndam dang naan am naa lii ñu xañ ma ko, waaye nañ annulé. Cere jaa ngi nii, duma ci lekk, waaye naa ci xëpp suuf. Yaakaar naa ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, ñoo muy Pape Demba bi tey sama xarit la, ak ñi def recours bi, ñoo waroon a am un peu de galanterie wala un peu de honnêteté pour bañ a def ay recours ci ay caaxaan. Waaye def nañ ko ba noppi, mënuñ ci dara. Nañ bàyyi justice mu décider. Bu justice décider, yaakaar naa Sénégal coow yàgg naa bari, waaye man am naa confiance ne fa mbaxana doone benn dana décider pour intérêt boo xam ne nii Kaolack waay la, ndax ay nit duñ sonn, ay milliers de personnes, ay plus de 20 000 personnes dem voter, nga dikk taxaw ne nañ ko annulé. Mu mel ne la préfet defoon amul njariñ, la inscription bi amul njariñ, carte d'identité biométrique bi ñu def amul njariñ, lépp amul njariñ. Commission bi nga xam ne nii ay kilifa fi nekk, préfet toog, commission yi toog, ñëpp toog, ñu dem ci biir tribunal décider, génn affiche, nga ne loolu lépp nañ ko sànni. Yaakaar naa daal du yombe noonu. Loolu daal laa ci mën a wax. Waaye nag manifesté wu ma ci mbedd mi, jëluma ko tous les jours, maa ngi ciy wax, di def ay conférence. Tey laa ciy wax, li ci des su occasion présenté ma doog ci waxaat. Waaye nag sama rôle tey muy ma nekk maire, ma ñàkk a nekk maire, doo ay affaire damay koy taxaw di ko di taxaw di manifester ci mbedd mi.